Ki lay njëkk way. Duma ki lay mujje way. Maa gën a tuuti ñi lay way. Xam naa li ma wóor te wóor. Li ma wóor te wóor mooy maa ngi lay ñaanal, maa ngi lay jaale Sénégal. Thione Ballago Seck nelaw na. Duma ki lay njëkk way. Duma ki lay mujje way. Maa gën a tuuti ñi lay way. Xam naa li ma wóor te wóor. Li ma wóor te wóor mooy maa ngi lay ñaanal, maa ngi lay jaale Sénégal. Thione Ballago Seck nelaw na waaw. Yàlla ko teral, Yàlla ko sagal, mu bëggoon Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog dimanche bi ma yeewoo, ñu ne ma Papa Thione nelaw na, sama xol tooy ma gëlëm, ma ne Sénégal ñàkk na. Ki daan jàngale ci ay waayam, doonoon la parolier ci Sénégal. Sénégal jaale naa leen. Ak bëggoon Seydina Muhammad, lu mu jur moom la ko tudde. Maa ngi koy jaale Lamina, di ko jaale waa Faramaren, ku mel ni Wally Ballago. Mama Kiné Diouf sunu yaay ñàkk na, Papa Thione sunu baay ja dem na. Musique Sénégal ñàkk na, sunu baay ja dem na, billaahi ñoo ngi jooy. Moo ngi koy ñaanal dellu ñaan, Yàlla na ko Yàlla buur bi yërëm ci barke Seydina Muhammad. Ku dégg ñaan wi waxal amiin ci barke Seydina Muhammad. Nangu leen ñaanooy, yegg leen suufe, tàllal leen ñaanooy, yegg leen suufe, nangu leen ñaanooy, yéen yegg leen suufe, yéen nangu leen ñaanooy, yéen yegg leen suufe.
Sunu Papa Thione Ballago Seck,
yegg leen suufe.
Yal na Yàlla yokk ay leeram